Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna, te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel ci ñetti numéro yi: 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.
Kii na ma nii, baxaw ne ma nii, baxaw ne ma mi ngi nii, lii moo gën ngeen waxtaan. Ma ne ko amul problème, ma ne ko bàyyi naa mu sedd. Mais jour ba ma ko defetee tartare ci la ma songee, maa ko dóor mu ci la ma songee, ci la ma songee, ma taxaw fa Adama man dina ma song, bu nekkoon ko am doole, bu ma songee damay daw, damay reculer, fi ma taxaw laa taxaw di ko xaar.
Non, non, yow dama moom moo doon reculer.
Déedéet, xam naa day ñëw, xam naa day ñëw te ak soog ba ma ko dóoree, ba ma ko dóoree. Barki alxuraanu karim ak ma suul sama ndey, waa ji ma taxaw dana Paul Adama dafa doxoon.
Yow may nga Soko lu mu wax tey, billaay may nga ko, yow ni nga saytaane, yow ni nga saytaane yow.
Daa doxoon day tuut.
Non, xoolal sama ak ma suul sama ndey.
Kon man li ma déggoon bi nga ko dóoree mu ne bub naka daloon doxot la.
Non, ndax waa ji ma tuddee ma Adama, Pawlish, Adama doxoon na de. Ma ne ko pardon, mu ne ma Mu ne ma Pawlish, Adama doxoon na.
Exclusivité la.
Buuse buuse ko ne Pawlish, sérieusement, Adama doxoon na. Ma ne ko non, ma ne ko parce que dama ay reetaan. Dafa xoolal muy ñëw ci soirée bi, muy ñëw ci soirée wut benn garde corps, benn garde corps bi waa ju ñuul.
Waaw, waaw, benn garde corps chaque jour.
Waaw, waa ju ñuul ñëw ba ci xam ñëw ba ci boîte bi, booy italien mu ne la Pawlish, Adama suba tey lay laajte ba xam yaay ba xam ñëw nga. Ba bàyyi mu sedd, Adama da lay suuraale. Gis nga soirée bi, gis nga Adama yéeg. Gis nga Adama yéeg soirée bi.
Daa tuuti.
Baal ko rek Pawlish, baal ko waaye ak taalibe.
Adama gis nga ko mu yéeg soirée bi, da nga ko gis mu yéeg?
Non, man gisuma ko mu yéeg. Li ma ko gis yëpp ci ruq la toog ak costume bu ëpp bi naan day filmé nii mel ni jargoñ.
Wàññi dafay ragal.
Ak gardien bi maa ngi, parce que maa ngi taxaw ci ginnaaw, maa ngi taxaw ci ginnaaw, mënut a yéeg. Soirée bi dafa tas, mu wut ñaari taxi, ñaari taxi la wut.
Ndeysaan.
Yéeg ci, ma ni kii daal jar, ma ni kii jarul xanaa.
Pawlish, Pawlish,
Xam nga kañ laa doon ñibbi? Xam man kañ laa doon ñibbi? Lundi laa doon ñibbi, lundi. Lundi laa waroon ñibbi, lundi. Lundi laa waroon ñibbi. Mais damaa sama bee man dama ko ñàkk. Ne ko dama lay xaar, dama lay xaar. Bu dee yaa ngi France, dama lay xaaraat. Dem naa démb, barki démb ci guddi, barki démb ci guddi dem naa buntu oto, dem ne ko wàccal. Mu nee na gelam moo tax wàccu, gelam moo ko téye. Alors live la en direct, ñu def live, ma ñëw ne ko maa ngi ñëw, ma ñëw ba oto dem ne ko wàccal sa oto, mu ne ma ci biir live, mu ne ma gelam, sama gelam moo ma téye. Gelam kan la mën a téye? Jigéen kan la mën a téye?
Pawlish, xoolal, barki yonent Yàlla bi, bu ma yoroon kaamil alxuraan sama kër, maanaam li may wax nii, ñiy seetaan ñoom xamuñu, mais yow xam nga, man xam naa, Adamo xam na. Adama matul nit. Yow leer na la leer Yàlla ni yow maanaam nga dóor Adamo sax ba muy raam, loolu maanaam du victoire ci yow de, du victoire de. Adama matul nit.
Du ndam, du ndam, du ndam.
Man nag gisaat ko, man gis naa ko. Dafa tuuti.
Man nag
Xoolal keroog bi ma ko fekkee Valencia, bi ma ko fekkee Valencia, dama la ciy may, dama koy fekk mu taxaw rek, ma yëkkati ko, fii laa ko teg. Arma Ndiaye ñëw di wax ak man ak ñoom Cheikh Anta. Ma yore sama téléphone nii di manipuler, Adamo mu ngi sama mag bi di walax walaxi nii. Mu naa man Soko da nga kon. Billaahi. Lu tuuti la. Keroog soirée Wally Seck bi, bi mu solee dàll yi, dàll ya, Wally dafa jël micro bi dugal ko ci biir dàll yi sama kanam. Micro bi la jël dugal ci dàll yi. Lu mu sol mu ëpp ko. Matul nit. Boo ko gaañee, boo ko gaañee yow ñi xanaa moo Sénégalais dañoo soxla maanaam Soko ak Adamo seen xuloo. Suñu guerre. Mais bu ko yàqal Pawlish.
Non, bàyyi na, non, Soko loolu rey na ma loolu moom. Bu dee reyoo ma ci loolu. Bu ko rey ka laaj loolu. Léegi damay wax leen li ama ma wax ko tey ah.
Waaw.
Yàlla boo gisante Rasulullah mal xiyam, Sëriñ Babacar laa gëm ci àddina. Yàlla boo gisante Rasulullah mal xiyam.
Non, gëm naa li nga wax.
Dootu bàyyi naa ko àddina àllaaxira, dama waxatee moom. Bu doon ma saaga dama ko tontu, ci live bi laa koy defee.
Li ma wax ak yow ni dootuma ko waxateeg mbindeef, du journaliste, du Sénégal, du fenn, dootuma ko moom.
Bul sax
Jeex na, parce que après damay saaga, après damay saaga sama yaay, te sama yaay sama nawle la. Ku nekk sa yaay sa nawle la. Ay saaga sama yaay, après du ma ko mën a faj. Du ma ko mën a def lu ñaaw, parce que sama yaay dafa am ay xarit. Sama ay xaritam, ay xaritam. Sama yaay am ay nawle. Ay ku nekk ku ne da nga am nawle sa yaay. Waaw, parce que yaay dafa fort. Ñun ñi li ñuy def nii neexul suñu yaay.
Moom xamu ko nag.
Mais destin la boo xam ne dafa ñëw ci ñun rek, ñu koy wax lii day jeex, après ñu day bàyyi di
Est-ce que xam nga ne Pawlish, man def naa vidéo 7 at. 7 at masuma wax ni duul, duul bu gën a tuuti duul. Barki Serigne Babacar. Nekk naa ci réseaux sociaux bi, masuma bëgg saaga ndey. Adama saaga na ma 2 at, ma ne du ma ko tontu, damaa bëgg sama yaay.
Mais da ngay dem ba ñëkk, da ngay dem ba ñëkk.
Da ngay dem ba, mais yow doo ma, yow man ñu baax ñi ma xam, bu fekkoon dama doon saaga ndey, est-ce que dinaa xamante ak ñoom?
Déedéet, da ngay dem ba sadik, xoolal.
Eh, dama mujjee sadik. Xamu tax ma sadik? Xamu tax ma sadik? Jour bi ma Wally Seck di way, barke alxuraanu karim, jamono jooju daaw ma saaga kenn, mais ci jouru woy bi dama génn ci buntu soirée bi, 10 personnes ñoo ma dogaale ne dañuy photo wu arti samay fans lañ. Ma taxaw di photo wu, kenn ki daf ma lëng nii rek kott ma. Keroog laa gëj a photo ak nit di jàkkaarloog moom. Dama lay may escar kay, mais du ma ñëw nga may lëng, parce que waaye daf ma lëng nii, ma foog ni day photo rek mu kott ma. Ñëpp ñëw di dóor. Jour bi xeex bi jeexee ci laa njëkk def vidéo saaga ci ndey, ba léegi bàyyiwuma ko. Xoolal, déggoo li ma la wax? Ba léegi maa ngi koy def te awma lu ma ci regretté.
Parce que nit ñi Ñu bàyyi kàddu, ñu bàyyi Adamo, yow nit ñi dañ lay seetaan.
Te bëgguma ko woon. Non, Adamo moom mënuma ko bàyyi, man sama waay la nag.
Non, waxuma la yow, waxuma la.
Adamo, xoolal, Adamo dama ko geer ba Adamo bloqué ma, man maa ut jàmm après, parce que di xuloog nit.
Eh Pawlish.
Faalewu la.
Yow daa mel ni ba
Adamo dafa ma bloqué woon fépp la ma bloqué woon.
Yëpp xeex bi yëpp ba xaw ko encaissé.
Mais lan moo tax mu dóor ba xaw dafa gëlëm.
Dafa gëlëm ba ma ko dóoree, Adamo dafa gëlëm, dafa tàttay ah, dafa gëlëm. Après ci la dafa gëlëm si ma ni waa, mais kii ma xamee dama lay reetaan. Ñu pare xeex bi, ñu pare xeex bi, mu war fi ñu jëndee ndox. Xam nga dafa am fi ñu jëndee ndox fii kees fi ñu jëndee ndox.
Waaw.
Mu def jaawale fi ñu jëndee protect ma kii ne ko chef bi ne ko monsieur, chef bi ne ko monsieur ci yaa capote.
Salaamaaleykum, bëgg naa leen bu baax. Police.
Adamo dootu la dab. Barki Serigne Babacar Sy Malick.
Soko Ma wax ak police.
Mënatu la dab.
Police li def kontaan nañ ci lool.
Yow Pawlish, kii laa yërëm, Ouzin Keita, ndeysaan. Ouzin Keita bi ngeen di xeex daa kii bi ngeen di jubale, ndeysaan, dafa
Xam na li xam ne soxo Soxo fi ñu jëndee, fi ni xam nga dafa am kees fi ñu jëndee protect, day jëndee ndox.
Du xeex moom.
Mu jël si toog.
Maa ngi
Mu jël si toog, mu jël si toog dugal fi ñu jëndee protect. Kii ne ko nii ah buuse ne ko Adamo fii ay protect la fi jëndee, mu ne damaa juum, mu ne xool kii.
Taat gëlëm.
Ma ne xool kii.
Xam nga man lan moo ma neex ci xeex bi?
Non, nit ñi xamuñu Adamo.
Benn geste rek.
Adamo dafa
Man benn geste rek moo ma neex ci xeex bi. Benn laaj ma ban la. Gis nga xeex, ki la gën a mën a xeex ci mbooloo, buñ ko attee dafay taxaw.
Day bàyyi.
Dafay taxaw.
Gis nga Pawlish Mbaye, il est très intelligent. Parce que bi mu dugalee waa ji uppercut. Moo tàttari Tourné rek yam ci baxaw.
Rek dafa tourné, rek dafa tourné. Dafa pare.
Dajji maasa waaru baxaw yi. Baxaw di tër tër rek, rasaya rasaya naaw. Ñun ko kii du Pawlish ba nga koy dóor.
Mais
Pawlish a ngi ne boobu fekkee na Pawlish loxo bi ah da koo këmp mel ni kuy dank ceeb, def ko ci ginnaawam, taxaw nii. Taxaw nag mel ni ko xeexul. Pawlish mel ni ko xeexul.
Mais nag Pawlish wax noonu yow def ko rek, gis nga koo xam ne da nga koy bàyyi.
Léegi Adamo nag moo fa nekk di xataraayu, Ñu koy téye, muy xataraayu, ñu koy téye. Xanaa moo booy xeex ci mbooloo, ñooñu di la àtte, dañuy jeexal sa doole, Pawlish.
Mais xam lu neex hôtel bi. Damaa laaj vigile bi, kii bi jox na ma caméra bi.
Surveillant
bi dama leen ko laaj, ñu ne ma Ñu ne ma non non, ñu ne ma dimbale ñu ngir Yàlla, parce que kii mu ma kii day dee, mu ma kii ñëpp a ko bañ, ñoom ñu ne kii ñu kenn bëgg ko. Mu nee na ñaata personne ñoo ñëw ci hôtel bi naa leen très bien ça. Nee na hôtel bi ñun ñoo tax mu siiw moment bi, parce que ñëpp ko bañ kii. Mu ne ma kii la.
Xamuñu problème.
Léegi Pawlish, am na yow loo xamul ci kaa bi, wuy ma.
Di mbugal mais
Est-ce que xam nga ni Pawlish man maa tracé lépp?
Ñëpp koy bëgg di door. Gis nga man, gis nga Espagne dama koo bëggoon a lekk, sogo mii moo ñu jubóole, mais Espagne bu amoon espace bu mu làq.
Maa leen jubóole.
Lekk ko, barki Serigne Billaay wallaay taala.
Leer na Bamba.
Espagne bu amoon espace bu mu làqatoo rek dama koy lekk.
Borom Feeling Dakar fa la ko fekk.
Yow Malick, xoolal yow Malick, yow mënoo Adamo.
Nekk ci dëkk.
Yow mënoo Adamo.
Yow nekk ci dëkk, yow nekk ci dëkk.
Fukki morom.
Yow nekk ci dëkk, Europe bëggu la.
Ak dégloo boy.
Makka bëggu la. Nga nekk ci dëkk, Europe bëggu la, Makka bëggu la, Sénégal bëggu la, Jidda bëggu la, Guinée Équatoriale bëggu la, Libye bëggu la, seen waa kër bëgguñu la. Mais kon yow da ngay dee, mu war na yàqu na, moom du dem, du dem. Macky Sall lay jëyee ba pour ñëw Macky Sall. Macky envoyé na ko message ne ko
Adamo, baat boobu nga wax noonu moo ko metti, parce que kay ma wax la nu kaa bi demee. Man maa toog fii ma toog nii, man fii ma toog nii sama waañ di live, may live jekki saa di feuilleté TikTok, parce que ñaari téléphone laay yore bi may live ak bi may ma gis Pawlish Mbaye naan waaw ñu nekk Europe di saaga Pawlish Mbaye. Yow bi ngay wax waxoo Adamo kese de.
Yow li ko Xaaral, yow li ko vocal, yow li ko vocal, li ko vocal.
Man maa ko vocal.
Xaaral wax la li nga ko wax, yow xaaral wax la li nga ko wax, li nga ko wax, bàyyi wax la li nga ko wax.
Waaw.
Bàyyi wax la li nga ko wax. Xam nga du ma génn vocalu jàmbur.
Waaw.
Da nga ne ko Adamo laay falal Pawlish.
Maa ko dégg.
Xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral mu envoyé la message, mu envoyé ma vocal bi, moom mi ngi ko envoyé. Nga insta envoyé ko benn vocal, mu envoyé ma ko ne ma soxo dañoo bëgg a jaxase, mais sama xarit la.
Seytaane dafa seytaane de.
Vocal baa soo bëggee, boo bëggee ma envoyé ci numéro, ma envoyé la vocal bi, ma envoyé ci numéro, ma envoyé la vocal bi.
Waaw, envoyé vocal Malick, géré loolu.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy piraté, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn. Ngir am ci bu baax bi, wooteel ci ñetti numéro yi: 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Àndala buri mooy saafara sa yaram.